Nekku leen Amérique rek di fa ay mbaa ngeen di palaalin. Nekku leen Amérique rek di Snapchat ak di wonewu. Jom ngeen fa nekkee, liggéey ngeen fa nekkee ak daan seen doole. Ku ci nekk boo amee lu baax foofu ca réew moomu, fexe nga ba indiwaat ko Sénégal pour bokk ko ak sa nawle sénégalais yi. Ndax tukki baam dara àll du caagin gën say mbokk wala gën ñi nga bokkal dëkk. Yàlla la koy jagleel rek. Ndax nit moom wërsëg u mbiram ala kulli àll da ciy jaar. Bu Yàlla bindee ni yow Sénégal ngay tekkee, fii ngay tekkee. Bu suñu Borom bindee ni Amérique ngay amee dara, indi ko bokkook sénégalais yi, loolu day am. Moo tax bu kenn naagu ci tukki yi. Kii ñuy waaj a dalal nag dafa bokk ci sénégalais yu baax yi. Jigéenu jàmbaar la, elle nous rejoint tout de suite. C'est vrai que bëggoon nañu nga jege ñu lool, mais bon, malheureusement obligé de respecter mesures barrières yi. Bijou si Kange rejoindre ñu léegi nii ci plateau bi. Kange Style ubbi na bopp ba tey, sénégalaise yaa ngi fay dem bu ñu bëggee lu baax. Ay cheveux nag jar na 14 milliards. Bu la defaralee bopp ba nga génn, da ngay foog ni sa karaw la, da nga koo judduwaale. Donc ay technique la yoo xamante ni Amérique la ko jàngee, ñëw bokk ko ak sénégalais yi. Li mu jàng nag yamul rek ci ibbi entreprise jël ci ay sénégalais. Daf ci boole bëgg a jox sénégalais yi ay diplômes yoo xamante ni daf ko dem jëli Amérique pour jox leen ko ci master class bi nga xamee ni ñoo ngi koy organiser, Bijou, le 31 janvier.
Master class bu ñëpp yaa xam ci Pape Cheikh, ndax comme ni nga ko waxee, Kange su la defaree da ngay yaakaar ne sa ay propres cheveux la. Te am na technique yoo xamante ne tout le temps daf koy développer. C'est vrai que ay génne ay baby hair ak yooyu yëpp ci moom lañ ko gisee. Léegi nag dafay indi ay perruques yoo xamante ne da nga koy teg rek jug dem sa yoon, amul collé, amul dara. Chaque fois on se demande moom nan lay def, mais autodidacte la et tout le temps mi ngi xool naka lay perfectionner. Aux États-Unis lañ ko xamee woon, mu nekk doon defaral bopp star yu ci mel ni Beyoncé, ñoom Serena Williams ak ñeneen. Ñëw na Sénégal, comme fa defaral ci salon Kange Style, tu te sens comme une star yow ci sa bopp. Mais salon yu bëri di ko suivre, mu am générosité, ñëw nar a partager savoir am ci master class bi, mu nekk loo xam ne dañ koy saluer. Kange, di la dalal bu baax ci plateau bi.
Bijou, maa ngi lay nuyu. Pape Cheikh, maa leen di nuyu. Coro, tonton Garmi, maa leen di nuyu. Maa ngi nuyu waa TFM yëpp. Like kontaan naa aussi ci dalal bi ngeen ma dalal. Maa ngi leen di nuyu bu baax, macha Allah.
Meloo nii, meloo nii.
Coro, arrêté.
Meloo nii, waxal Kange, bàyyi li
nga nii laa mel.
Nii la mel, nii la mel.
Bàyyi jàmbur, bàyyi jàmbur. Ma bëggoon xam lan, pourquoi master class? Parce que souvent ci domaine coiffure, ku nekk da ngay bëgg a téye sa ay secret pour yow. La moo tax nga def master class, nar a partager sa ay technique?
Waa Bijou, loolu sama ko laajee dama ciy sawar, parce que macha Allah, Kange bi mu ñëwee Sénégal yàgguma fi, mais gis naa ni Sénégalais yi bëgg nañ li may def. Tout le temps bu ma génnee dara, ñoom ñëpp dañ ciy sawar di ci toppaat, wala like chaque jour maa ngi jéem a like innover, di changer coiffure wala di changer baby hair comme ni nga ko waxee, di génne chaque jour style bu bees, mais Sénégalais yi bëgg ko. À chaque fois su ma dugalee dara, like nit dañ koy bëgg et tout. Donc ma ne pourquoi pas man li ma xam, li ma mën, ma partager ko. Parce que comme li nga wax rek, li Pape Cheikh wax ci début bi, dañoo demoon jàngi, mais bi ñu jàngi jee tamit dañ ne ñun lu ñu mënti am, suñu réew moo ñu gënal. Donc ñëw sa réew di liggéey, nit yi bëgg li ngay def, donc dara nekku si nga partagé ko ak ñoom ñëpp. Bu ko defee like yow boo leen waxee exactement yow fi nga jaar ak ni ngay def ba mën ko, peut-être ñeneen ñiy ñëwaat ñoom tamit dinañ leen ci mën a jàppale ba buñ ñëwee ñoom tamit duñu am problème. Donc loolu moo tax
Il faut nga généreuse pour def loolu. Parce que yombul ci domaine bi ngeen nekk.
bien sûr, parce que C'est vrai.
Nga xam ne que dañ lay sax copier li nga génnee.
C'est vrai.
Donc foog nga généreuse pour mën partager.
Voilà, c'est ça, parce que début bi même bi ma koy def, sama yaay moom mu njëkk a woo, parce que nit yi dañ ko commencé woon di ko woo naan ko waa Kange, lu tax muy wone, lu tax muy wone? Mais man loolu jàppewu ma ko dara, parce que man mii di waxanteeg yow, saa yu ma demee États-Unis, su ma delloo damay jàngi. Soo fi may dem di jàngee, ñoom tamit bu leen neexoon ñu ne duñ ma jox seen secret, mais damay dem ñu jox ma lépp ba mu jeex, ma ñëw def ko sama réew. Ma ne mais pourquoi pas man tamit ni may demee di jàngi, di ñëw di am indi sama réew, pourquoi pas man tamit ma toog sama réew ma jàngale ko.
Ñu am perfectionnement général.
ñu am Perfectionnement, voilà.
Ok, master class bi, ku ci ñëw lan la mun a am foofu? Lan la fa mun a jëlee buy dem?
Master class bi Parce que sama domaine ci Sénégal, bien vrai que like Kange lépp lay def, mais lees moo ci sama domaine ci Sénégal. Boo nee lees rek, dañ naan la demal ci Kange. Donc loolu moo tax lees mooy priorité, parce que fii perruque yi bari na, ñi ñaa ngi jaay, ñiy jaay greffage bari na, macha Allah, mais defar bi mooy am différence. Ni may defaree ak ni ñeneen ñi di defaree, loolu mooy différence bi. Donc ku ci ñëw Dinaa la woon exactement man ni may def ba sama lees mel noonu, parce que lees yi bu ñëwee rek du mel noonu. Ñun ñoo koy travailler ba nga xamante ne nii boo ko gisee rek da ngay gis différence bi. Kenn mën na jënde tey jii comme man fi ma jënde, wala mu dàqale ma sax li mu jënd, mais man na ma koy defaree mooy tax ba bosam ak sama bos di am différence.
Du doon benn.
Waaw, donc loolu moo tax ma ne na xale yi ñëw. Bu ñu ñëwee, macha Allah, ñu jàngal leen, wan leen exactement technique bu lees lan la, fan nga war a commencer ba like ba fan nga war a yem. So bu ko defee, boo demee ëllëg si biir, loo mënti gis li Kange def, danga naan: "Ah, Kange kat bu dee lii la def, nii la ko war a defee, parce que yoon bii lay jaar."
Yoon bi lay jaar.
So dina la yombalal.
Dañu gis baal Bijou, dañu gis Kange, professionnalisme lu bëri ci li ngay def, parce que man ñëw naa sa salon, Gis naa bu baax comment tu te comportes, autant ak sa liggéeykat yi, autant ak client yi.
Voilà. Dëgg la.
Mais même bi nga waree def masterclass bi, dañu gis ne bande annonce bi da nga ko def d'une manière vraiment pas comme les autres. Est-ce que le fait que nga jàngi jee Amérique la wala c'est quoi?
Je pense que balaa mu ci tontu, am na ñu ko gisul, peut-être on peut mettre la bande-annonce pour ngeen comprendre question wu Question wu Thioro bi.
Ñu xool ko, waaw. Question Thioro.
Regardez.
Men have been given the chance to rule the world. But ladies, our revolution has begun. Let's build a nation. Women everywhere. Run the world.
Voilà, numéro téléphone yaa ngi noonu. Rendez-vous le 31 au King Fahd Palace pour master class bi. Loolu mooy sa question.
Réalisation.
Voilà.
Waaw Thioro, question bi, li tax ma def ko lii vidéo, parce que Sénégal ñu bari comprendre ñu woon master class bi. Ñu bari bi ma defee commencé wax affaire master class bi, dañ ma doon woo di laaj formation bi ñaata la, ñaata temps lay durer. Donc loolu moo tax ma ne il faut ma def benn vidéo wan leen exactement lan mooy master class, parce que c'est là mën naa ni master class ñu ngi koy soog a def Sénégal, mi ngi fi like soog a am. Donc ma ne naa def vidéo bi expliquer nit yi exactement que ni lii mooy master class.
Contenu bi lii lay doon.
Contenu bi lii lay doon. Mooy like nga xam wala nga bëgg a xam, nga ñëw ñu wan la exactement yoon bi nga war a jaar pour xam. Loolu la. Donc loolu moo tax ma def vidéo bi pour like nit ci mën a like comprendre exactement que ni master class lii moo tax ñu def ko.
Une très belle vidéo, très attractive.
Voilà, Looloo tax ma def ko.
Mais kan moo mun a participer ci masterclass bi ak lan mooy condition yi?
Ok, master class ñi ci mën a participer mooy ñiy def coiffure ak bu defagul. Ñi defagul mën nañ ci participer, mais après bu passé ñoom dañuy continuer di pratiquer. Ñi def coiffure tamit même chose, parce que mi ngi mel ne tey ji yow nga jël sa perruque bijou toog sa kër di ko tegal sa bopp. Ni nga koy defee ak man ni ma koy defee du benn. Alors que boo ñëwee ci master class bi, boo gisee ni ma koy defee man, di nga ko booleeg yow ni nga koy defee.
Mixé.
Mixé ko. Donc dina la jox like li nga bëgg exactement, parce que like coiffeuse yi nekk ci dëkk beeg ñu bari, macha Allah, bëgg nañ li may def. So looloo tax ma ne bu ñu ñëwee ci master class bi, ma wan leen exactement man li may def, ñu boole kook ñoom ni ñuy defee. Bu ñu demee dinañ ci like gën a mën a liggéey bu baax a baax. So loolu moo tax ñu def ko.
Personne lambda comme man mënuma dara ci bopp.
Bien sûr, mën nga ñëw, mën nga ñëw, si mën nga bokk, parce que boo ko defee tey jii, boo naroon di dem salon à chaque fois wala chaque 2 semaines wala chaque 3 semaines, dina la ko yombalal ba nga xamante ni yow dootoo soxla di dem salon tout le temps.
Naa pour
Di nga toog sa kër defaral sa bopp. Boo naroon dem like salon trois fois ci mois bi, mën nga ba like ci weer bi mën nga dem deux fois wala nga dem benn yoon like am pour ñu defaral la yenn yi, li si des nga toog defaral ko sa bopp sa kër.
Inscription yi fan la ak nombre de places yi, li ci des bëri na wala?
Inscription yi ñu Waaw, Nombre de places nag moom dañ ko limité. Bien vrai que li ñu bëggoon a jël, mujj ñu ko jël parce que Covid bee tax. Te ñaan nañ Yàlla, incha Allah, jël mesures yi ñu war a jël yépp ba nga xamante ni tey jii ku fa ñëw du ñu am lenn lu ñuy gaañ, parce que aussi liggéey dëgg la, mais feebar bi, comme li ngeen wax rek, sénégalais yi gëmuñu ko, mais dañ ko war a gëm te xam ne like ñu ngi nekk ak moom. So loolu moo tax nombre de personnes bi ñu jëloon dañ ko wàññi bu baax, yamale ko ba nga xamante ne nii like liñ ci yaakaaroon sax Kiiwul, demewul noonu, mais instant bi nii, je pense que fii ak semaine prochaine, incha Allah, like inscription yi ñu arrêté ko.
Da ngeen di arrêté.
Waaw, donc li si des bariwul parce que bëgguñu jël nombre de personnes. Bien vrai que King Fahd, salle bi ñu jël mën na jël plus que loolu, mais même table yi sax dañu programmé woon cinq personnes par table, mais léegi changé nañ ko, def ko deux personnes par table pour ñu mën a like respecter mesures barrières yi, ñu like li am li waa dëkk bi wax pour like am kenn bañ a am kii problème, incha Allah, bu ñëwee.
Kon rendez-vous bi le 31 janvier King Fahd Palace, numéro yi 77 744 88 04 wala 77 403 12 21 pour inscrire.
Le 31 janvier la, incha Allah. Waaw, 400 waaw, incha Allah.
Sa Instagram, sa Snap.
Snap lépp benn la, Kange Style la.
fépp mën nañ fa dugg pour
Waaw, mën nañ fa dugg pour xool like vidéo yi et tout.
Et puis il faut préciser que diplôme bi dafa
Diplôme bi international la, surtout ça, parce que man mii di waxanteeg yow, nekk naa États-Unis presque 12 ans, benn diplôme laa fa mës a am. C'était pas comme like bii nii may joxe. Diplôme mu like hair nappy la, mais bii peut-être tooguma fa woon pour am ko, mais Yàlla def na ni bi ma ko waree jox Sénégalais yi, Yàlla yombalal na ma ko. Bi ma demee, defuma fa sax une semaine, lépp pare, macha Allah. Donc diplôme bi, bu la ko Yàlla mayee, foo mënti dem, boo ko présenté, dinañ la jël, parce que am na salon yoo am xamante ni nii pas Sénégal. Sénégal ngay gis ku ñëw ne dama bëgg liggéey rek, ñu jël la. Mais boo génnee, boo waxee ni dama bëgg liggéey, tant que wane woo lii wane ni yow mi jàng nga li ngay def, duñ la jël. Soo loolu rek dafa doyoon ci master class bi. Am na ñoo xamante ni ñi ngi may woo instant bi, mënuñu ñëw ci master class, mais licence bi kese rek ñoom doy na leen. Donc loolu tamit, voilà, na ci Sénégalais bàyyi xel bu baax.
En tout cas, ça fait plaisir.
Merci beaucoup.
nga jàng, am générosité, partage ko et puis jox nit yi diplôme yoo xam ne même bu fekkee pratiqué wuñ fii, ñu génn feneen dem defi coiffure, ñu xam ne doomu Sénégal moo leen ko jox. Ñun, ça nous fait plaisir.
Dëgg la, dëgg, merci beaucoup.
Kange, thank you so much.
Thank you, Pape Cheikh.
Man de, Baye Cheikh, xanaa rek ma ndokkeel sama jarbaat bi. Xam naa daal yëfam yi daal bàyyi ko kenn. Man nag bëgg naa nit ku téye mbiram en main. Boo ko xoolee ci tàmbali gi ba fi mu yem, lépp moo ko téyel boppam. Jar mbokk ma nag ajitu ko ma waal dafa ne Amadou Mbaye Garmi. Nit du joxe boppam ba mu jeex. Ndax buñ la koy delloo du mat. Jumma dundu mendee la kontaan noonu, bés bi Yàlla na barkeel. Man daal bëgg naa daal xale bu am fulla, am fayda, nangoo liggéey te xam li nga bëgg.
Ba pare jàmbaar bi mu doon sax, Sénégalais yi dañu ko yàgg a dégg. Man ci Amina Poté ci Amina Poté mii laa njëkkee dégg turu Kange
Loolu c'est très important. Ah oui.
Kange.
Jum.
Nga jum bari lu ma ca teew ma ca Touba.
Buy wax ci Kange, da ngay jàpp ni ci moom laa xamee ni Kange par exemple am na star yu mag yu nekk Amérique.
Très bien.
Ay Beyoncé, ay tout ça, jaar nañ ci ay loxoom.
C'est important.
Voilà, donc tey boo ñëwee fii, Fierté nga en fait pour tout un peuple.
important. ci yow.
Merci.
Fierté Sénégal nga. Voilà, Yàlla la
D'accord, merci.
Bari ndeelu ma ma ca Touba.
dañ lay ñaanal. Et puis affaire yi di gën a dox, di gën a yaatu, parce que mënoon nga indi li nga am rek bokk ko sa famille, mais da nga ko tasaare, créer ay emploi,
Dencal ko sa bopp.
Dëgg la.
jox ko ndaw ñi, jox ko jigéen ñi, jox ko xale yi. Loolu ñu ngi la ciy gërëm bu baax.
Merci beaucoup, kontaan
Ñu mel nii la ñu bëgg en fait.
Dinañ ñëw le 31, incha Allah, couvrir
ñëw, waaw.
Man sax dinaa ñëw di.
masterclass.
Waaw, da ngay ñëw incha Allah.
Eh, Man kenn du ma fa jiitu ca Damaa bëgg a jàng bopp de temps en temps may
Man mënumaa ñëw waaye dinaa yónnee. Alaaji laa mënumaa ñëw waaye dinaa yónnee.
Yeah.
Pape Yàgg Amina, da ngeen di
Et je promets, et je promets, diplôme yi man maa ko nar a joxe, incha Allah.
Incha Allah.
Macha Allah.
Le 31, King Fahd Palace, bu jigéen ñi jàngee ba ñu defal leen master class bi, diplôme yi man mi maa koy joxe.
Ah, macha Allah, loolu fort.
Ba nag ma jàngal date bàyyi.
Jeex na.
Parce que bëgg naa di date Amina de temps en temps wala ma koy renverser.
Yaa ko da ngeen di leetal. Da ngeen di leetal.
Non, yow defe naa dama lay kii petit que.
Petite que.
Kii moom dama ko bëgg a randa moom.
Bu ma kenn randa.
Amina moom bëgg naa ko chignon haut, chignon très haut. Thank you Kange, kontaan nañu, merci d'être passé. Gërëm tamit Mia Ndour ci jàppandal geek suñu diggante ak ki nga xamante ni mooy Kange Dioum. Donc rendez-vous le 31 ca King Fahd Palace ci master class bi nga xamante ni moom lay organiser. On a besoin de ce genre de personnes pour que dëkk bi jëm kanam. Il y a des trains quand même qui arrivent à l'heure, comme ñun lu ñuy faral di wax.
Et nous, on les aime, ces trains-là.
Il y a des infos qui font du bien.
Et on les aime, ces
Il y a pas que de mauvaises choses, il y a de bonnes choses dans ce pays.